Ni ma ci dëkk ak dañ fee daje maa ngi moom ak Sëñ Fall mi ay at yu bëree bëri. Kon ñi ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam. Liggéey bi mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko yoonu murit, liggéeyal ko diine yëpp muy.
Ah, wax leen ko te wala ñëw fii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أجمعين. عونك يا معين بك نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Di nuyu Serigne Cheikh Jorel Mbacké, di ko ziyaar bu baax, di tay bi kenn ku ci nekk lay sa wàccuwaay noo ngi la koy jox. Di nuyu El Malick Ndiaye. Histoire mooy bés bi Serigne Touba jógee ci dëkk bi xëyee fi te fàttalikoo ko fi xew-xew bi amee woon. Loolu sant Yàlla la ci ndam lu rëy li delluwaay boo xam ne ñeel xeet wi, waaye nekk njariñ lu yaatu loo xam ne it ñeel na mbool, waaye ay meloom yoo xam ne àdduna, waxunu Sénégal wala Afrique, waaye mën naa defar àdduna. Di koo xam ne boo ko fàttalikoo ci histoire daf la yàgg naa wone ku baax, waaye nag mës la indi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ci biir melo yoo ko nattee. Nekk koo xam ne it dafay njariñ ñeel adduna bi yépp. Di ñaan Yàlla boromam te fegal ma ak noonoo ak bañante. Kon bi mu nekkee njariñ loo xam ne amul lor, jariñ nga ma, waaye jariñal ci man mboolem jullit yu góor yépp ak yu jigéen yépp, waaye nag fegal ma ak noonoo ak bañante. Koo xam ne it rek doy na sëkk ci dundu doomu aadama. Boo seetee diggante bi mu feeñee jamono muy charan di 1270 ba sësin di 1300 di at mi sëñ, koo xam ne ci sa juróom-ñaari at ngay fanaane nafila. Te booba Serigne Bachiru nee na ci Minanul Baqil Xadiim booba xoola gi gàtt ba bu rafet. Ba muy teel a bi muy am 13 at, ñu Yàlla dénk gis-gis, ñu am tomb wilaaya raay moo jëkk a way sëñ bi. Boobu mi ngi ànd ak baayam sëñ Mbàkke Mor Sëli, toll ci 14 at. Ba mu ko gisee rek la ne innal xuruuna bila zunya azimatihim fi raaxatayka maan yanqaadu maan xa moo xam ci tawxiid lenn lu ci nekk sëñ Tuubaa taalif ci téere yooyu. La gën a yéeme mooy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi way na ko jàngale ci biir daaraam di ko jàngi xam-xam ndax dégguloon arab. La koy wetti mooy sëñ Tuubaa bind nay téere bàyyi ñoom sëñ Mbàkke Mor jàngal koy doomam te boobu génn gu àdduna. Loolu moom wax la joo xam ne loolu koy woyofal daj ab dërëm la ca Saalum, amul dërëm bi mbubbam la joxe. Booba déggagul naxwu ak arut bu baax, moom la soppi mu layin ak mu nawir. Baayam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko jox ndax wir du qaadiri la yor. Ginnaaw bi sëñ Mbàkke génnee àdduna la dem gànnaar jël ak tijaani yi ak saadaliya. Boppam gouverneur général daf koo laaj 18 laaj. Bokk na ca mooy ci lan nga taxawal sa yoon bi. Sëñ Tuubaa na ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islam bil fiq wal wàññi ba mu gàtt noonu rek la mel, mooy yoon bi. Sori na ëppal li mu war a yem fi la yem ci limite, ni mu war a mel ni la mel, lu koy dolli amul, lu koy yokk amul. Ba'idatun anil dane xam-xam bu am njariñ mooy bu lay xamal ak ragal Yàlla, bu lay xam loo sa ayib bi bopp. Daan na ku ragalul Yàlla doo borom xam-xam. Loo bari bari ay hadiis, loo dégg-dégg, loo mën a nettali, loo neex neexu aw la boppam bëggalu ko mbokkam. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne man habba lil aqi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb. Sëriñ Tuubaa nee na saa yoo bëggalee sa mbokk li nga bëggal sa bopp, am ngërëmul Yàlla. Kon ngërëmul Yàlla ngi bàyyi ko. Sëriñ Tuubaa nag jàngale ne teggin yooyu day tënku ci juróom.
Ba ca jëkk mooy am worma, am yitte ju kawe, rafet jëf sa diggante ak sa borom, sant xéewalu Yàlla gi ak dogu. Lu lañ defoon ahlu tasawuf bu njëkk, soli sagar, ñenn ñi duñ denc, ñenn ñi duñ taxawal béréb dëkkuwaay wala ñu tabaxal taxaru salaam. Li ngay xamee ne Yàlla it kese ko tax a jóg mooy dëkk bi mu njëkk a sanc da koo maye, boole ko 90 donga ak juróom-ñeent. Kon la woon a jóg, ñooñu desee ñoo dégg kuy Cheikh Amadou Bamba. Bi mu sancee Touba it, projet de société bu leer la def. Ba mu ñëwee dafa jëkk sant boromam, alhamdulillahi tuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maa aqani. Maa ngi sant Yàlla bi ma wommatee indi ma ci dëkk boo xam ne ca laa tàggoog lépp loo xam ne doon na ma gàllankoor. Bi ma koy sanc, jaamu Yàlla képp a tax. Sancu ma ko ngir cosaan yu jëkk yi, du sàmm, du bay, du yaxatu, jaamu Yàlla képp a taxoon ma doon ko sanc. Ba noppi li ñaan boromam, hëb li idamata maa tuhibbu wa tartadi fii maskani Tuuba. Ne ko ci njaareem, sama dëkk boobu di Tuubaa day, bis dana ñëw ndox ma ci seen buntu kër yi lay wal. Moo tax ki yor mbirum ndox mi na xam ne li sëñ Saliou waxoon defa leen war, waaye la koy defar du ne woon du ma leen fi indil am ndox léegi yàqkat yi di ko yàq, danaa leen fi indil ndox mu andi ki baax ak i goj. Kon ñaan gu ndongo la, waaye gis nga ñaan gam ñaan ca Matlabul Fawzayni, wa maskani salli minal fujaari wam nun alal ahli bi. Faaw kàccoor yi génn, faaw sobotekat yi génn, faaw yàqkat yi génn, faaw businesskat yi génn, faaw dóorkat yi génn, mooy fujaar yi. Maa ul jaari door a ñëw. Li tax mu jiital kàccoor xam na ko. Li saalikin muridin wa junnatan an haatikin marid. Nay àjjanay ku sóobu yoonu Yàlla, waaye nay pakk ci kuy xotti war ma haati, kuy xott ko andi ci lu bon ci yow lay delluwaat. Loo fa yéene ci lu baax da nga ko am. Mu jël dëkk boobu def ko jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla, def fa juróom-ñaari at di fanaan ci mbaarum ngeer ak dóor dóorum. Nee naa la sanc nay dëkk, bind na ay téere, seexal na aw nit. 40 yi njëkk yi ko toppe woon Mbakke Kajoor, bi ñuy ñëwee Daaru Salaam ñenn ñi wàcc nañ, bi ñëwee Touba ñenn ñi. Sëñ Baara ñëwee jamono la sëñ Touba ne inna dayfa haada qad ataakum bi jamii matalibikum, gan gi ëndaale na loo leen doon sàkku ci àdduna. Kon defar na aw nit, seexal leen, bind na ay téere, sanc na ay dëkk. Kon lu dese sëñ bi? Waaye liggéey bi fan laa koy teg? Waahidullah ala axdil kitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab, zahara li an ictisaaman bil kitab wa bil xadisi al Mustafa huwa sawaab. Ak a leer bil gi ma jàpp ci Alquran ak sunna si yonent bi mooy yoon wa. Zahara li an ictisaaman bil kitab wa bi xadisi al Mustafa huwa sawaab. Daan na mbindeef lahi wa qadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu waay doon def ci baax, sëñ Tuubaa def na ko ci diiru 40 atam. Sanc nay dëkk, nit dana fi dund 100 at, benn dëkk lay am, dana fi dund 100 at du defar ñaari nit. Sëñ Tuubaa xoolal ñi mu defar. Bokk yi, sëñ Tuubaa mi royteef ba tey laay wax. Génn na ab dëkkam 29 mars, bàyyi Tuubaa, ànd ak ñu toll ci jàng Alxuraan ak jàng xam-xam, andi leen ci dëkk bii di Mbàkke Bari. Ara ci yowma sabt rabia safar ama jayshashin bi bayt si banaytuha fii ardi Jolof ba'dama atani barawati amini Ndar. Kon nee na fii li taxoon ma sanc ko mooy jàng ak jàngale. Subhaanahu wa taala loola jàngale na melokaan wu mat bu Sëriñ Tuubaa doon dund. Béréb bii booba mbooloo mi egg nañ ci bari ba bu ñuy séddale aw. Fii la Sëriñ Tuubaa sax, fii la Sëriñ Tuubaa nekk, ay bataaxal di ko bàyyi ko fu ne. Bokk yi, béréb bii fi la Sàmba Lawbe Njaay buur ba Jolof. Sëñ Tuubaa moom ku ne sukk na ci wóom, ku ne yilif na lu ne muy sa sëriñ. Sàmba Lawbe pouvoir bi mu amoon bari na ko jàpp ne am nga pouvoir yëggoo fa. Na nga xam ne àdduna dafa ànd ak aw nit, dafa ànd ak yow xeex aw nit. Bis day ñëw de ànd aku nit xeex la. Li ci say àdduna lum joxe dana la reetaan loo tey, dana la bégloo tey, boo léegi dana la jooyloo. Fii la Serigne Touba takkee, moom mi nga xam ne mooy royteef bi. Tubaab yi am nañ dara luñ mën a publier ci Cheikh Amadou Bamba pour décoration la murid yi, danañ ko publier. Waaye fii 10 août la woon 1895, fii la Serigne Touba départ. Ana tey tubaab yi, ana Leclerc, ana Merlin, ana defee fi mu amee woon la amee. Te fajari gaawam boobu mu génne fii moom Cheikh Amadou Bamba, gañaayu bàyyi fi ak njabootam. Jóg sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon rammu aw xeetam moo taxoon Sëñ Tuubaa jóg. Sëriñ Tuubaa moomu fajari gaaw bisu La daam rañaane baari fajari gaaw ba maa labraari dajeek tubaab ba jeewal yendu foofa fanaan fa. Wane fa njàmbaar, wane fa wéeru ci Yàlla, wane fa doy, daan fa saytaane ba noppi daañ fa nasaraan. Wax ne giñ naa ci Yàlla jee te lu biiram yàgg-yàgg wala sori jikkoom day mat. Du tee bu waxtu yoor yoor jotee mu war a naafila, xàmmewul cartouche yi ko wër, xàmmewul soldat yi ko wër, xàmmewul ragal Yàlla ginnaaw bi mu wéeru ci Yàlla. Lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawaltu amriya ila rabbi sama. Gis nga bi mu ñëwee fii Jolof, daa am kilifa gu baax gu ñëw na ko: Ahmadou Bamba, yëg naa ne tubaab bi dalaa bëgg a song, ma bëgg a boole. Mu dellu dëkkam, sëñ Tuubaa ñëw fa, waxtu julli jot, sëñ bi ne ko bismillah. Ab noor kundung la. Ba mu tàmbalee kabbar di jiite julli, Yàlla si yëngu xiin wu rëy wu am doole, taw bi sotteeku. Taalibe yi nekkoon ci ginnaawam di rocceeku di dellu ngir taw bi. Di taw bi sottee, taalibe yëpp danoo dem bàyyi ko, sëñ Tuubaa fa des. Moo tax li ñuy wax jihaadu silmi, non violence, gagné te xeexoo, tuuroo deret, kenn demul, kenn yàquwul, moom la sëñ Tuubaa def. Te fu mu jaar amul benn gàkk, amul benn tâche. Ak Hanbal ak Ahmad buy def ko def ci ñoom bi Maliki dil mazaya shafiina abi xanifatin Ahmad al mahmuda yallahu. Kon dàq na attax yoonam mu eggale la ci boromam. Kon dàq na parparloo ci ab tariixa, dàq na parparloo ci ab ngir, noonu la dàq ci parparloo féete feneen. Kon moom li mu indi mooy lan? Yàlla kese. Moo tax bi mu bëggee dimbale jullit ñëpp, ku gémmiñam di wax laa ilaha illallah ak fu mu mën a bokk, bu leen ko bañ. Kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwan. Na ngeen doon ay bokk, na ngeen ramam na ko ñii fa innahum wa in asawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Fa innahum, ñoom ñii, fa innahum, sëñ Mat Lamin neen day joxañ ci ginnaawam na fii ne bëgg da nga am fit, da nga am ngor, da nga am jom, da nga doylu, da nga dëgg. Bokk yi, tey la àdduna gën a paccaxoo. Ubbil say nopp, gëstul fu la neex. Serafot sëñ Cheikh Thioro day way sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne wa huwa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Daal na ko amul benn gàkk mooy sëñ Tuubaa, gëm Yàlla gi bokkaalut Yàlla ak boroomam, saxal na Yàlla mooy benn buur. Hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad. Hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kaf. Quran mooy dëgg, Rasulullah mooy ndaw li Yàlla yónni. Ahmadou Bamba moomu di suñu roy téef la tubaab yi atte la 5 septembre, procès bi jeex la 21. Lan bu kenn jàngati mbindam, bu kenn dajeeti ngir moom, dëkk bu mu am nañ ko taal, nañ ko génne territoire Sénégal. Dëkk bii nu nekk tey di Mbàkke Bari, keroog bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, Leclerc dafa joxe ordre, mbooloo mi daje fii di wax Serigne Touba jërëjëf, këram gi turu taal lañ ko def. Borom daaru nee na bis boobu laa jëkkatu bi ma gëstu si ñu taal kër Serigne Touba. Ma ànd ak njaboot gi jëm Touba, ñu joxe ordre bu kenn dëkk Touba. Wute nga booba moo tax mu ne xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraqat li madaxi alladi anhul madihu qasiru. Gis nga sama bopp mën a gënal du bañ naa la. Bu kenn dajeeti ngir moom, nañ ko yóbbu fu ko kenn dul dégg, àndul ak kenn, kenn wéttaliw ko, kenn gungewu ko. Kan la àndal? Rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adu. Bit kenn koy dugal passe bu rafet taxut a gañe. Ginnaaw nungu nga meilleur joueur, nungu meilleur buteur, nungu roi des arènes, nungu meilleur gardien, nungul ne daa mooy meilleur. Sëñ Tuuba kenn la. Baaba bun Muhammad As-Saadi nee na fa laysa yura nasran indahu nasra. Mu dem jihaad jaayante ak Rasulullah du si géej di jàllaañoo ala annahu qutbul wara wa xawsuhum mu middul wara walidaka amu ko. Mu ne mooy ki nga xam ne dafa dëddu lépp ginnaaw, won ko ginnaaw, dëglu Yàlla boromam te jaar ci sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kenn du ne moom moom coffre-fort bii, kenn du ne mbub mu am poos mi mooma, amulub kalpe doona jeex ba nangu ko def, defal ko der bu ñuul, may leen liberté. Jigéen nag sañ na njëlam doy ku ko neex yakkal. Gis nga bu sa njël doyee man ngaa yakkal bàjjan diw. Daa sant Mbàkke, daa def njàmbaar bu kenn deful. 10 août 1895 bi muy départ, 11 août daa amul, 12 août daa amul, 13 août daa amul, kenn kennut. Ndax da ngay ànd ak sa baay, ma ne ko fu mu jëm, ñu won ma ginnaaw. Googu tumu nanke googu metti, Sëñ Tuubaa liggéeyal ko Yàlla ba mat. Bi mu ñëwee néewut murit bi mu ñëwee.